Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziara, ñu ngi leen di baal àq, di leen baalu xaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daara yi ne di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, ni ñu leen ko digge woon bis ni démb ci gént garaat wala médaille, ay takk-takk yi ñu leen digoon yoo xam ne yu mat a jàpp la te it yu am solo la. Yooyu nag bokk na ci bu fekkoon na koo xam ne day xëccoo lu mel ni place, gént ñu takkal ko médaille, bu dee place lay doon xëccoo dana ci jot, bu doon examen dana at mi, bu doon sax ku doon xëccoo comme présidentielle yi ñu jëm, mu gént lu mel noonu mooy falu. Ku gént ñu takkal ko garaat niki colonel wala capitaine wala yeneen garaat yi ñu xam, lool nag yow mi koy gént sax mën nga bañ a nekk takk der gént loolu, waaye loolu day tegtale rek ak yëkkatiku ak poste bu kawe booy am wala ak soppiku bu baax ci say mbir. Ku gént ñuy takkal ay nit médaille, maanaam nga ne ci biir mbooloo ñuy takkal di leen woo par benn di leen takkal médaille, waaye yow bokkoo ci, loolu ñaare dana tekki gàllankoor. Bu fekkoon na looy lijjanti la, dañ lay xamal ne lu dëgër la, jotagut, wala boog am na gàllankoor, am na lu ko téye. Bu dee ko xam ne nag dafa sangoo lu mel ni gàllaaj, gént ñu takkal ko ay garaat, loolu bu fekkoon ne wàllu ubbi ko yu lay sangoo ak maana jàngat lu baax la. Bu fekkoon ne kaaraange la it, moo xam ndombo gum takk wala yu mel noonu, dañ koy xam ne it lu baax la. Waaye nag bu fekkee ko xam ne dafa gént nag ñu nangu ay garaatam wala ñu nangu ay médaayam, loolu ñaare ak wàññiku la. Bu fekkoon na koo xam ne kuy liggéey turu Yàlla, mën na nekk ak sëlbu ci moom ak dellu ginnaaw, mën naa nekk ak folliku, ñaare loolu moom gënul ci gént. Bu fekkoon ne kilifa ko gént moom, moo xam borom poste la wala bokk borom garaat la ci takk deri, gént lu mel noonu, loolu day tekki ak folliku ak ay jafe-jafe yu muy am. Bu fekkoon ne sax njiit réew ko gént it, loolu mën naa nekk jafe-jafe yu muy am. Bu fekkoon ne day xëccoowaat réew mi, dañ koy xamal ne du ko jot. Boo géntee nag koo xam ne dafa faatu nekk barsax, ñu koy takkal ay médaille wala ñu koy yëkkati ay garaatam, loolu xeeti da ay daraja ju muy am ci Yàlla la. Dañ lay xamal ne borom daraja la, boroomi cër la, borom jéggal la it. Ku gént ku tawat ñu koy takkal médaille, maanaa ku tëdd ci lalub tawat, rawatina ki ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy tëdd tëraay bu yàgg, xeeti paralysé wala yu dem noonu, yu demee noonu, soo ko dem ñaare bu fekkee danga ko gént ñu koy takkal ay médaille, loolu dañ lay xamal ne tëraay boobu mu tëddoon ay natt la yoo xam ne suñ borom da ko doon yéege, ndax natt moom yaar lay doon: benn suñ borom di la raxas, wala boog Yàlla dina yéege ci ay daraja yoo xam ne ca foofu rek nga mënoon a jaar ba am ko. Limal noonu nag ñaare boo ko géntalee ko feebar ba tey dana tekki dig bu jege. Kuy listixaar sëy, maanaam ab sëy, nga gént ñu lay takkal garaat wala nga gént gis ku ñuy takkal garaat, loolu dañ lay xamal ne sëy bu barkeel la. Ñaare boo ci duggee rek danga am ak yokkute bu baax ci say mbir. Bu fekkee nag koo xam ne day liggéey tur Yàlla, gént nekk fu kawe wala mu nekk ci biir mbooloom kilifa, ñu koy dekkoore, loolu day tekki martaba, day tekki martaba bum yéeg ci Yàlla. Ba tey koy liggéey tur Yàlla gént moom ci boppam muy dekkoore kilifa, loolu moom ci boppam la gént, maanaam dekkoore bi muy dekkoore kilifa mu gént ko, moom lañuy dekkoore, ci moom lay dellu. Ba tey kuy liggéey tur Yàlla nekk ci biir mbooloom takk der, moo xam nekk ci biir militaire wala gendarme wala ay douanier wala yu mel noonu, ñu fal ko fa lu mel ne général wala ñu fal ko fa lu mel ne colonel, loolu day tegtale mbooloom rawxaan yu ñu koy boole la, maanaam mbooloom rawxaan yoo xam ne xaj na tur wu muy liggéey dem na ba bañ di ko déggal, loolu lay tegtale. Bu fekkee ne ko xam dafa dugg xalwa di ñaan aaju, gént ñu takkal ko médaille wala gént ñu koy décoré, loolu ñaare na nga takk ne màndargam ijaaba la, bu boobaa mën nga génn. Ku gént Jibril alayhi salaam wala Xadar alayhi salaam di ko décoré ba di ko takkal médaille, gént Jibril nag wax mën a génn sax, waaye ba léegi Borom bi subhaanahu wa taala am na ñu may ñu koy gis jaaraan. Loolu nag bu fekkee da ko gént noonu day tegtale martaba ak mbóot moo xam ne Borom bi subhaanahu wa taala da koy roof ci moom, wala boog dana ko roof ci moom, ndax loolu mën nga ko gént toogaat lu yàgg-yàgg mbóot mi soogu ñëw. Te ñaar yu mel noonu gént yooyu sax ñaare day àndal bu amee ba noppi, benn mën na àndal nga nekk ci xaal, wala boog nga gént mel ne luy def ay kiimaan, mel di naaw ci jaww ji, wala di soppi loolaan mu soppi ko, wala di dekkal ko faatu ci biir gént gi. Loolu tekkiwul nag boo yeewoo rek danga koy man, waaye loolu mën naa nekk luñ la dig, ndax day am xeeti gént baatin yoo xam ne luñ la digle ñëwagul la, nga yaakaar ne sotti na, fekk booba lu ñëwagul la, ca kanam luñ lay dig la. Ko defee nag yow mi diggee turu Yàlla yu mel noonu nag ci bàyyi sa xel bu baax a baax, te bu kon loolu day laaj nga gën a farluwaat bu baax. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey ji, muy ay takk-takk yoo xam ne yu mat a jàpp la te yu am solo la nag. Kon ma lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax bokk na ci li dundal chaîne bi, bokk na ci li koy yëkkati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.